Mbokk yi, Olof Njaay ne ku la jox ndékki su la diggee añ nga war koo góom. Ñu ngi leen a nuyu in the spirit of Gambianism. Ñu dellu si waat fii rek, Gambian Talents Promotion. 4 at mu ngi nii ñu ngi leen a indil suñ back to school programme bi nga xam ne dañ ko dee def at bu nekk. Defoon nañ ko, fekkee waat ko, dañuy baaxental. Am li tax a jóg programme bi rek mooy ñu jàngal suñ xale yi suñ aada ak cosaan, am fi nga xam ne fa lañ jógee. Ku ne li nga doon soo ko bañee dafa fekk nga gën see ñaaw. Man maak yow suñ tesee ci béréb yi, ci bitig yi, ci jumaa yi ak yeneen place yi, dinañ xàmmee wante, waaye suñ njaboot gi loolu fekkul leen fi. Loolu moo taxoon nag ñu decide pour di leen defal programme boo xam ne du ñun luñ bugga, waaye xale yi liñ bugga nag ñu indil leen ko. Su bés bi jotee ñu indil leen lekka, naan, indil leen ay waxtaan ci yëfi Gambia, ñu laaj leen ay questions, amal leen ay cadeau ak gift. Kon ren ji nag delluwaat nañ, gis ngeen toys yi ngeen jàkkaarlool yi yëpp pour xale yi la. Wanoon nañ leen lekka yi, wan nañ leen school supplies yeeg backpack yi ak yeneen yi nga xam ne am nañ ko pour xale yi. Kon gift yaa ngi nii, xale yi képp ku fa ñëw rek di nga am access pour am ay toys yi yëpp pour xale yi ñu enjoy seen boppa. Su ko defee ñu xam ñan ñooy ñoom ak yan fan lañ jógee ak fuñ fàqee ko. Kon am na solo, moo tax ñu seen leen application form boobu noonu, registration form bi. Su ngeen ko fill out, dinañu dimbale pour ñu xam ñaata family la ñoo expect. Su ko defee suñ soxlaa pour jënda more of this ñu def ko, ndax xaalis bu bari lañ spend ci programme bi, te ñu ngi koy oo askan bi yëpp pour ngeen fulla si foofu. Li ngeen gis nag ay medal la. Su bés ba ñu ndakkale xale yi ne leen jërë ngeen jëf ci liggéey bu rafet bi ngeen def at mi passé. Ren ji nag bugg nañ pour ngeen def moo tax su bés ba dinañ leen décorer, ku nekk ñu jox la sa médaille nga sol si bés bi. Gis ngeen yeneen toys yi ñu ngi nii. Wax nañ leen ne nag na seen xel dal, coronavirus era lañ nekk, moo tax nag ñu créatif, lépp luñ daan def dinañ ko def, dinañ fa am lekk, dinañ fa am lépp luñ daan am. Waaye jamono jii nii gis ngeen ne amin duñ mun a def yenn yi. Am koon yaa ngi nii nag pour wan leen rek ne pare nañ nag pour direct traffic ak def yoo xam ne moom lañ war a def yëpp pour respect sarta yi nga xam ne moom lañ teg, ba nga xam ne kenn du fa ñëw di fa indi corona di ko fa jëlee, incha Allah. Li ngeen gis ay face mask lañ pour xale yi, am nañ ay face mask ak glove ak leneen loo xam ne soxla nañ ko yëpp pour def bés bi pour mag yi ak xale yi yëpp, to make sure ne kat respect nañ di social distancing guidelines ak WHO guidelines yi ñu wax pour yëfi corona. Kon su bés baa ngeen egsi. Cadeau yi ba tey rek li ngeen jàkkaarloo brand new tablet la. Wax nañ leen ne xale yi ñëw foofu am nañ opportunité pour am ay gift yoo xam ne dinañ leen ko jox. Su boobaa dinañ def raffle rek pour xale yi, ku ñëw mun a am access to yii nii. Lii kat playing ball la moom tamit, yeneen toys la yoo xam ne pour xale yi la rek ba tey nga xam ne dinañ leen mun a bégal. Soo képp ku fa indi sa xale rek am nga stand nga chance pour win ci, I mean, some of these big toys wala yeneen yi nga xam ne am nañ ko fa am ci bés. Programme bi mu ngi xewee fële sa Islamic Center of Puget Sound, muy ICOPS juma bi, amin fële ca Lynnwood, dooree ko nag ci 9 waxtu ci ngoon dem ba 7 waxtu ci ngoon. Kon ngeen indi xale yi ñu lekkoo, naanoo, am jàng suñ aada ak suñ cosaan, ba pare tamit nag ñu jox leen ndimbal bi nga xam ne moom lañ leen dee jox pour fàttali leen yéen, yéen a tax ñu def lii nii yëpp. Pour ñu xam ñaata famille ñoo fa nekk rek, niñ leen ko waxee, def leen ni ngeen register link bi nga xam ne moom lañ seen fii. Su ngeen register, lim ñoo defar rek mooy dina tax bañ xam ñaata famille la ñoo expect ci bés bi. Loolu dinañu dimbale bu baax a baax a baax pour ñu gën a mun a yombal liggéey bi suñ kaw. Ba pare tamit ñu xam ñaata nit ñoo bugg a ñëw ci bés bi. Suñ yaay yi nga xam ne ñoo ñuy jàppale ci xale yi, su bés ba dinañ leen ne gàcce ngalaama, delloo leen njukkal. Amin. Su boobaa nag ñu ne leen jërë ngeen jëf yaa booy ci liggéey bu rafet bi ngeen ñuy defal di ñu jàppale ci xale yi. Kon ñoom it amal nañ leen ay cadeau yoo xam ne dinañ leen ko jox ci bés bi. Kon lii yëpp pour njaboot gi la. Am nañ fa lekk, am nañ fa naan, different type of food items, ice cream, cake, pizza, I mean, candy, cookies, ak yeneen façon yi lekk yoo xam ne xale yi dañ koy bugga, ak suñu lekki Gambien yu mel ni shawarma dinañ ko fa am. Dinañ fa am Bantaba restaurant nag ci suñ sponsors yi la bokka. Dinañ fa am different dishes yoo xam ne dina jógee Bantaba comme niñ ko dee amee at bu nekk. Amin, dinañ fa am fish pie, am olele ak ay naan mburoog càkkireek ñoom seen. Kon dina am solo pour ngeen fulla ci si bés bi. Su ko defee nag ñu enjoy, xale yi enjoy seen boppa, ndax ñu ngi tëju si biir néegi lu si bari bi at bi dooree ba tey. This is one occasion that we can get our kids pour ñu génn si. For more information, mun ngeen ñoo jokk ci 404 593 6215, 404 593 6215, wala ngeen send ñu email ci gambiantalentsusa@gmail.com, gambiantalentsusa@gmail.com, wala boog ngeen jokk ñu ci gtpromotion.org, gtpromotion.org. Ñu ngi leen ay bëggee leen sant ne bu leen fàtte ngeen click on link bi ànd ak message bi rek wala vidéo bi pour ngeen register seen njaboot gi, ndax ay fan yu néew moo ci des. Yal nañ ko fekkee jàmm, ñu teral suñu njaboot, teral suñu yaay. Jërë ngeen.